أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di bàyyi xel beneen yoon, di leen ziyaar bu baax, di leen nuyuwaat ci seen programme yi nga xam ne moom mooy amee fii ci télé bi nga xam ne moom la ñuy oowe Sunrise TV Gambia. Di leen jërëjëfal yéen ñi nga xam ne yéenay topp télé bi, di sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom moo ñu jox, moo ñu bind ci mbindin bi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, dégg nga, wala moo gën a rafet ci mbindeef yi. Mu jox ñu diina ji nga xam ne moo gën ci diine ji, ñu diinewoo ko. Mu wàccee ci ñun téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi, ñu téerewoo ko di ko jàng. Mu wàccee ci ñun sharia bi nga xam ne moo gën ci sharia yi, ñu koy àttewoo. Mu yónni ci ñun yenentu bi nga xam ne moo gën ci yenentu yi, dégg nga, ñu koy topp. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, suñu programme tey mu ngi leen di ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy ooyee maa yaxdusu fil aalam, mooy li nga xam ne ay xew-xew lay doon ci àdduna, doon mbir yoo xamante ni jullit yi ak ñu dul jullit yëpp ñoo koy bokk, doon mbir yoo xamante ni ñëpp ñoo ci war a attewoo, ndax ñëpp ñoo bokk àdduna bi te ci benn suuf si la ñu nekk. Mu nekk suuf soo xam ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala moo ko bind, wàccee fi ay jaamam. Ñun ñëpp ay jaamam lañ, moo xam ku ko nangu ak ku ko bañ. Te nag mu ngi ñu doon wax ne wàccewut ñu fi lu dul ñu jaamu ko. Moom Yàlla buggut ñu wodd ko, moom Yàlla buggut, soxlawut ci ñun tamit ñu dal di ko warsagal, ndax moom Yàlla borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki nga xam ne moom moo amee warsagu àdduna yëpp. Mbokk yi nag, ñu gis lu bari di xew ci alam bi, jullit yi ak ñi du jullit ñëpp bokk di ko attewoo, bokk moom ko, bokk di ko def. Te nag warta demee noonu, ndax ab jullit moom dafa war a taxawlu fi nga xam ne fa la ko Yàlla taxawloo, waaye warta dox ci li nga xam ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala daf ko aay. Mbokk, ñu seet ne nag jullit ñi léegi dañoo jël seen bopp jox ko ñi nga xam ne duñ jullit, ba bu ñuy def xarit sax ñoom la ñuy def xarit, bu ñuy wax sax ñoom la ñuy waxat. Yaakaar nañ ne ñoom ci seen bopp seen jëm kanam ci àdduna ak seen wàllu bopp loolu ci ñooñu la nekk, dégg nga. Te loolu noonu nekkut loo xam ne lu am la, ndax Yàlla borom bi tabaraka wa taala mu ngi doon wax yenent bi naan ko: walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Yahud ak nasaraan duñ la bëgg mukk te duñ la gërëm mukk yow Muhammad sa diina ji, lu dul rek nga topp leen ci ñoom seen diina. Te lislaam nag warta topp diina yahudiya, warta topp diina nasaraniya. Amaa nag lislaam digle na bépp yenentu boo xam ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala daf ko yónni ci yeneen diine yi, ñun ñu gëm ko, ndax laa nufarriqu bayna ahadin min rusulin, ñun duñu teqale yenentu yi. Te ñoom ñi nga xam ne mooy yahud ak nasaraan, ñoom dañuy teqale suñu yenentu. Su boobaa nag ñoom ci seen bopp yemuñ ci seen diine rek, waaye dañuy xeex suñu diine ñun, xeexin boo xamante ni xeexin bu garaaw la, xeex la boo xamante ni xeex bu am so bu métti la, boo xam ne jullit ñi ci seen bopp sax néew na pour ñu xam xeex boobu noonu. Tey boo seetloo ci àdduna bi tey, li nga xamante ni mooy jullit yi ci seen bopp ñoom yahud yi lañ gën a wóolu, jullit yi ci seen bopp ñoom nasaraan yi lañ gën a wóolu, jullit yi ci seen bopp ñoom bu ñuy def ñoom la ñuy defat. Te ñooñu noonu tey Yàlla mu ngi doon wax ci alquran di wax ne boo doon seet ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a am nekk ay noon ci jullit ñi, da nga fekk mu tukkee ci lan? Mu tukkee ci yahud yi. Boo doon seet ñi nga xam ne ñoo gën a jege ci ak mahabba muy bëgg, da nga fekk ne dafay tukkee ci ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñun ay nasaraan lañ. Kon nag jullit yi tey ndax jotut ñoom ñu xam loolu, jotut ñoom ci seen bopp ñu jël seen yoonu bopp, dégg nga, jotut ndax ñoom jotut ñu delluwaat ci seen diina li nga xamante ni tey mooy diina lislaam. Boo seetloo tey ñu bari ci àdduna bi nekk ay boromi xam-xam yu mag, dañuy xeex lislaam ci xeexin boo xam ne xeexin bu garaaw la. Dañu dem ba xam ne lislaam ci boppam dafa daganal ñi nga xam ne ñoom tey ñoom ñooy jëfandikoo lislaam. Yàlla daf leen daganalal ñoom mën nañu am benn soxna ba ñaari soxna ba ñetti soxna ba ñeneenti soxna. Yàlla borom bi tabaraka wa taala ci boppam yem loo leen foofu. Bi ñu ñëwee dañu wax ne ñoom seen diina daf leen digal Ñoom ñuy am benn soxna. Ñu dem ba nemmeeku ne am benn soxna boobu noonu sax mayut la, seen diina mayut la ngay am ay njaboot yoo xam ne yu bari la, parce que ñoom lu nekk rek dañ koy tënk te dañ koy teg ci ay mbir, ba seen dund sax dañ koy calculer di ko teg ci ay mbir, di wax ne bu njaboot gi bëree bopp, dund bi yaakaar naa ne dootul mat njaboot gi, dégg nga, su boobaa xiif dafay am. Loolu nag ñu dem ba gis ne lislaam ñoom loolu amut ci seen biir. Ñoom Yàlla daf leen warsagal, xiwalal leen ñuy am ay soxna lu demee ni benn ba ñeent, te Yàlla wax ko ci Alquran ne: "Fankihu ma taaba lakum min annisa mathna wa thulatha wa rubaa wa in xiftum alla taadilu fa waxidatan minha." Yàlla borom bi tabaraka wa taala di wax naan: na ngeen takk ci ñi nga xam ne dagan nañ leen, dégg nga, tey nañ ci yéen benn ba ñeneen. Demee ba gis ne du ngeen mën a màndu ba du ngeen mën a màndu, su boobaa na ngeen takk benn. Bi loolu xewee, comme que seen diine ñoom benn la leen jox, ñoo gis ne ñun ñu ngi am njaboot yu bari. Da ngay gis ne ñoom benn 10 at bu nekk dañuy kontu, dañu wër àdduna bi compte li nga xam ne mooy population yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci fi nga xamante ni mooy mujtama bi. Population yi nga xam ne tey moom moo nekk ci àdduna bi yëpp dañ koy compte. Su boobaa dañuy ñëw si ba li nga xam ne mooy African population bi. Su boobaa buñ ko compter, compte li nga xam ne mooy European bi ak Asian bi, dégg nga, ba India, compte continent bi yëpp, da ngay gis ne continent yi fi nekk yëpp, da ngay gis ne lii nekk ci Afrique mooy gën a bari ci ay population. Te Afrique, lu tax loolu mooy Afrique ci boppam, ñoom diine ji ñuy ñu ci gën a bari ci ñoom, 95% bi l'islam la ñuy jëfandikoo. Te l'islam dafay daganal koo xam ne dafay takk li nga xam ne mooy ay soxna yu bari, yu dem ba ñeent. Su boobaa mu am njaboot gu bari. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam daf doon wax naan: na ngeen sëy ak ñi nga xam ne dañuy am ay doom, ndax man ci boppam kerek yowmal xiyaam damay puugarewoo ci suma xeet li nga xam ne mooy njaboot goo xamante ni njaboot gu bari lañ. Ñoom ñooñu ñu dem ba xam ne li nga xamante ni tey mooy arbul alam, li ñuy ooyee world war, su demee ba nga xam ne am na, ñoom si seen bopp da ngay gis ne ñi gën a bëri population ñooñu ñooy gën a bëri ay soldats yoo xam ne ñoom ñooy lead war bi. Te nag nit ku ñuul moom bàyyiwut xel nit ku weex, bàyyiwut xel nit ku ñuul dal di ko jiite. Su boobaa ñu gis ne loolu noonu tey su amee, jamono bu nekk mun naa am, te su amee da ngay gis ne nit yu ñuul yi dinañ conquer world bi te dinañ jiite àdduna bi. Ñu ne léegi nañu sàkk pexe. Pexe mi ñuy def mooy dañuy def pexe moo xam ne dañ leen di teree lan? Dañu leen di teree am doom, maanaam dañ leen di nax ci xel. Am na jamono yoo xam ne ci fetal lañ daan xeexee, di nax nit ñi, di leen not, waaye jamono yu amatut, ndax réew bu nekk am na nguuri boppam, di ooyee boppam réew moo xam ne independent country la muy nekk, maanaam réew moo xam ne dafa jot lan? Indépendance, wala dafa jot boppam, dafa jot li nga xam ne moom la ñu ooyee istiqlaal, muy moom sa bopp. Léegi ñu gis ne loolu yëpp mënatut a am. Léegi ñu ne léegi nañ leen jaare ci xel, nax leen naxin boo xamante ni suñ leen di nax, dañ leen di nax ci lan? Ñu faagaagal seen bopp. Moo tax yenn saa yi ñu toog ne waaw, benn feebar a ngi nii, mu ngi ñëw, feebar bi su ñëwee nangam ak nangam lay def, dafay damm sa cër nangam, dafay damm. Léegi nag bëggoon nañ benn vaccination boo xam ne dañ koy indi. Suñu ko indee, vaccination boobu noonu tey moom la ñuy jël ñu fanqee ko feebar boobu noonu. Su boobaa da ngay gis ne dañuy dugal ci biir vaccination yooyu yeneen vaccine yoo xam ne doxut sax. Loolu lu muy dox mooy duñ ko jox mag moo xam ne mu mag a mag la, ndax mag ñi ci société bi lañ bokk. Soo gisee loolu noonu mu nekk ay naxaate ba ñun gëstukat yi ñu siy gëstu ngir xam ko ba jàpp leen, da ngay gis ne ñoom niñ koy doxalee la, parce que dañuy wax ne képp koo xam ne dafa passé 40 at, yow doo jot, doo bokk ci li nga xam ne loolu mooy vaccination boobu noonu, mooy per yooyu ñuy joxe wala piqûre yooyu noonu, péngu yooyu noonu ñuy joxe. Su boobaa nag da ngay gis ne ñi ngi koy jox mooy li ko daggee 40 at wàcc si suuf. Léegi ñooñu ñooy jur doom, ñooñu ñooy am njaboot ëllëg. Léegi pour suñ la ko joxee, yow ku jigéen ki nga naan ko, da ngay dem ba ay at yoo xam ne sa neni biir yi nga war a amee doom yëpp dafay seey. Yow ku góor ki da ngay dem ba nga xam ne da ngay tële ci sëy, ba nga xam ne daf lay faral di la jox ay yeneen feebar yoo xam ne, ndax garab moom boo ko naanee buy faj, am na leneen lu muy bàyyi si sa yaram. Léegi dafay bàyyi benn side effect boo xam ne bu am doole la si sa biir yaram bi, ba nga xam ne te yow boo sëyee, yow ndaw bi, am ñaari doom, ñetti doom rek, yow sa carrière dafay jeex. Su boobaa ñun danañ dem ba nga xam ne balaa ñu yëg liy xew si àdduna bi, suñu population bi change ba mel ni population yu mel ni France, dana change ba mel ni yeneen population yi nga xam ne dafa mel ni yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom dañuy xeex loolu le. Léegi nag comme ndax jotut jullit yi si seen bopp ñoom ñu préparer, prepare seen ay garab, seen ay vaccine yoo xam ne ñoom ñoo koy prepare si seen biir réew, di ko defar, Di ci fajee seen doomi réew yi. Ngir lan? Seen dund ak seen wét gu yaram mu mën a ñoŋ ñoŋ boo xamante ni dafay mel ni ni ko Yàlla borom bi tabaraka wa taala bindee woon. Ndax tey suñ toogee ñu naan suñ demee ba ay 2030, 2050, dégg nga, lekk bi na ci àdduna bi du mat nit ñi, ndax nit ñi dañ fi bari bopp. Ndax ñooñu ñoom, kan moo leen waxoon ne lekk boobu ñoom ñoo koy joxe? Kan moo leen waxoon ne warzak boobu ñoom ñoo koy joxe? Ndax Yàlla borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñu doon wax ci Alquran ne: "Laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin, nahnu narzuqukum wa iyaahum, wala nahnu narzuquhum wa iyaakum." Bu leen di lor seeni njaboot, bu leen di rey seeni doom. Ngir lan? Ngir ragal ñàkk, ngir ragal ne doom yi ma am suñu baree du ma leen mënate dundal. Ndax dundi doom yooyu ak warzaki doom yooyu nekkul ci yow loxol baay ji, dégg nga, waaye ci loxol Yàlla borom bi tabaraka wa taala la nekk. Moom nag mooy razaqu, moom dul quwwatil matin, moom mooy ki nga xam ne mooy borom warzak, moom mooy borom doole ji nga xamante ni doolem de moom Yàlla doole ju foor la. Léegi nag tey ñoom si seen bopp tàyyiwuñ ba tey ñuy dugg ci li nga xam ne mooy Afrique, di bañ toujours rek Afrique jiite leen, te ñoom bugg nañu lan? Bugg nañu jëriñu ci Afrique. Ñu ñëw nag yàq suñu xel, yàq xeli suñu njiit yi nga xamante ni tey ñoom ñoo ñu jiite fii si biir Afrique. Léeg-léeg ñu toog sax ba benn jamono ñu ne léegi de dañ soxla nangami nit, ñooñu noonu ñu génn àdduna wala ñu dee, ngir nit ñi dañoo bari ci wool bi bu ëpp. Ñu ne léegi lu ñuy def? Ñu ne am na benn borom xaalis boo xam ne moom dafay financer lu bari ci àdduna, ñu koy ooyee Bill Gates. Dafay financer lu bari loo xam ne ci ay vaccination lay nekk, mooy ay per yoo xam ne dañ koy jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy way feebar yi nga xam ne ñoom mënuñoo am per yooyu noonu. Léegi ñu introduce benn feebar bu ñu ooyee coronavirus. Jamono buñ toll nii, ku nekk xam na ne si lañ nekk te xew na. Biñ ko introducé ci 2015, dégg nga, wax ni wane ko ne lii feebar la boo xam ne mu ngi ñëw. Ñoom ñu créé ko, denc ko si seen place yi denceekaay yi nga xam ne fa la ñuy denc seen mbir yooyu le. Bi léegi ñu xaar ba nga xam ne ñu ngi ci 2019, ñu door ko génnee mu jëm li nga xam ne mooy 2020. Léegi ñu seetlu corona si boppam, biñ ko méegee ci boppam, dafa nekk benn gamb boo xam ne dafa am ñetti béjjën. Ñetti béjjën yu mu am noonu, benn bi dafa mel ni ñox bi nga xam ne moo nekk si ñay. Tey boo doon xool corona ci boppam, noonu la mel, wala nga xamoon rab bi la ñuy wax ñay, noonu la mel, muy éléphant, dégg nga. Benn ñox boobule wala benn cet boobule, moom dafay sampee ci xoli nit ki. Bu sampee ci xol bi, da nga gis ne daf ci buusu li nga xam ne mooy feebar, maanaam daf ci bàyyi li nga xam ne mooy feebar. Beneen bi ci boppam, moom dafa am benn gaz boo xam ne boobu lay bàyyi ci li nga xamante ni mooy kufu kafa bi nga xam ne moom la nit ki amee, moom la ñu ooyee lungs, mooy ca fi nga xam ne foofu ngay nokkee. So loolu noonu yëpp su amee, beneen bi mooy boo xam ne daf koy puufoo beneen poson boo xam ne tey yow soo joxee nit ki vaccine wala nga jox ko li nga xam ne mooy garab boo xam ne dafa war a rey feebar bi, feebar bi, poson boobu lay fuufu, mu dal di yàq li nga xam ne moom mooy garab boobule. Léegi da ngay gis ne tey moo tax ñu ne ki nga xam ne tey dafa am feebar bi dafay yomb di sëqat, nokkim dafay commencé di dog, ndax feebar bi dafay jam li nga xam ne moom mooy nokkeekaay bi, muy lungs yi, li nga xam ne moom la ñu wooyee kufu kafa, moom lay njëkk a bënn. Su ko bënnee, da ngay gis ne nit ki pour mu nokki, loolu mbuus la te dafa war a jël ngelaw ba fees, mu dal di ko joxewaat. Léegi da ngay gis ne loolu noonu tey dafay perdal, waaye su nokkee dafay bënn. Comme yow mu amoon sa mbuus di ko ëf, da ngay gis ne soo koy ëf di fuuf mbuus gi, mbuus gi si boppam su bënnee, da ngay gis ne dafay jógee beneen bënn ci pegg bi, loolu du mas a fees. Léegi bu ñu créé loolu ba pare, feebar boobu noonu ñu génnee ko, ñu ne waaw, China lañ ko génnee. Suñ ko génnee China, Amérique taxul ñu mucc si, ndax ñoom ñooy country yi nga xam ne ñoo gën a mag, ñoom ñooy dogal lu xew ci àdduna bi, ñoom ñoo lit wool bi nga xamante ni tey ñoom ñooy dogal dog yu mel noonu. Biñ ko génnee, ñu tuddee ko lan? China virus. Waaye mujj na dem Amérique, parce que am na amount nit yuñ soxla yoo xam ne ñooñu dañ war a génn àdduna. Léegi su boobaa ñu indi li nga xamante ni benn network la bu ñuy ooyee 7G. 7G boobu tey suñ ko indee, gis nañ ne 3G am na, 4G am na, 5G am na, ñu indi 7G. Suñ indee 7G boobule nga xamante ni tey àdduna bi yëpp dañuy am li nga xam ne moom la ñu ooyee lan? Network. Loolu rek moo tax, parce que tey dañ ne nit ñi dafa bari, ñu use li nga xam ne mooy wàllu technologie dafa bari. Àdduna bi tey niñ ko nattee, technologie bi nga xam ne, network bi nga xam ne moom la ñu am du doy, maanaam doyut pour lan? Doyut pour, dégg nga, àdduna bi yëpp mën koy jëfandikoo. Loolu moo tax ñu bëgg a wàññi ñenn ci nit ñi ngir network boobu noonu mu doy nit ñi. Loolu xam nga xalaati àdduna la rek la, xalaat la yoo xamante ni tey gis nga bi loolu feebar boobu demee ba am, ñoom si seen bopp ñu génnaat si ne waa feebar bi dem na ba nga xamante ni am na nangam. Bu njëkk ba mu xewee, mu rey ñu bari ci ay doomu aadama, rey ay millions ci doomu aadama. Ñu gis ne li mu rey ci Afrique bariwut.
Ndax Afrique dafa nekk place boo xam ne ñu ne place bu tàng la, te feebar boobu nu mënta dox ci tàngaay. Léegi moom ci lu mën a dox mooy sedde. Léegi ñu liggéey feebar bi ci lu demee ni soj, nga xamante ni da ngay sëqat, dégg nga, sa bopp dafay métti, te loolu noonu nit ku weex àttanut ko, ndax feebar yooyu dafa diis trop si ñun ñi nga xam ne ñun ñooy africain si nit ñu ñuul yi ñoo gën a dëgër nit yu weex yi ci liñ ñu waxee ñoom. Moo tax nga xam ne moom du mën a lor ci Afrique ñu bari. Léegi nag ñu nax ñi nga xam ne ñoo jiite Afrique, muy suñu njiit yi. Bi ñu leen naxee, ñu ne leen ne léegi yéen da ngeen di def loo xamante ni da ngeen di tëj, dégg nga, tëj seen yenn bunti réew yi. Léegi da ngeen di jàpp di wax seen ñoñ, di leen tiital, di leen wax ne feebar bi feebar la boo xamante ni dafay rey. Bët bu set ngeen di wax ci rajo yi, dégg nga, di announce ay mbiri feebar yooyu noonu. Ñu def loolu. Bi ñu ko defee, ñu gis ne suñu account yi dafa daanu. Léegi ñoom lu ñu bëgg mooy am na ci àdduna bi réew yoo xam ne dañoo développe, te développement buñ commencé di am, ñoom dañ commencé di muus, di yeewu. Yow développement boobu mënatu loon koo tere. Léegi ñu ne nañ fexe ñu daane li nga xam ne moom mooy account yi àdduna bi yëpp, nguur yi ndaw yëpp ñu daane seen account. Nga xam ne tey suñ ko daanee ba nga xam ne ñoom soxla nañ ci ñun pour ñu lebal leen, léegi danañ leen mën a lebal xaalis boobu, waaye dañ leen ci tegal ay shurut, comme li nga xamante ni tey loolu la European Union di def. Dañ lay sponsor, lebal la ay xaalis, jox la lu bari, waaye su paree dañ lay wax ne lii di góor jigéen nga xam ne Yàlla daf ko bañ, muy li nga xam ne moom la ñu ooyee liwaat, nga xam ne moom la mbugale woon xeetu yent Yàlla Nuux, jël la nga xam ne moo nekkoon ca suuf sa, dal di ko def ci kaw, da leen yónnee ay safara yoo xamante ni yu métti métti la, li Alquran di wax ne wa jaala aliyaha saafila, dégg nga.